Porte la plainte. Ak tànk si ndox mi naa laa yam, mais maam Thierno Ndeye Fatou daa xam lu may def. Ngaa bëgg sama abonné. Xoolal ma, xoolal ma jooju wax ju rëy. Magum jëm toog ne siw, dégg nga, di wër ay abonné. Dégg nga ma léegi ma ne nañ ma dimbali abonné. Ndax au moins su ma amee 1 million, bien que sax abonné yi wax dëgg Yàlla ñu may dawtal.
Décoré nga Noël bi, décoré waat.
Bi ko jaay te xool bi ko jaay dafa war a ñëw tey sax defar àggaliwaat affaire bi, waaye tallu ma ko. Dama doon nelaw di.
Moom moo jaar fi.
Bi ko jaay moo jaar fi. Yow man Bigué am naa kii bi sax yow, heureusement. Bigué dama doon nelaw, xaaral ma woo Bigué. Gis naa sànq ne.
Mais mbaa nit ñi fàttewuñu arbre de Noël, képp kooku bugg wala ku dem jëndi cadeau, demal si Bigué Diagne.
Bigué Diagne.
Jàkkaarloog Jàkkaarloog SAMU municipal bu Grand Yoff bi.
Alhamdulilah. Yëpp gis nga yónnee na ma sax leex bi, catalogue baa ngi nii. Yow Momar, tegal ma daal, dimbali ma, tegal ma catalogue bi. Xool catalogue bi saa yu may émission nag moom ma dimbali ma tegal ma ko.
Waaw, vraiment.
Waaw, saa yu may émission fi mu nii, ku bëgg a bégal sa doom rek, sa neen tudd ku ko bëgg a bégal kii ko. Yow bi nga xaaral ma woo ko, xaaral ma woo ko nànk. Mi ngi ne gis nga dafa waroon ñëw, mais dama doon nelaw yow, damaa mel ne ku ñu drogué. Yow nu ma naan daa metti ci man di nga defe ne ba mu ñëw dama doon nelaw.
Loo fay wut?
Ah, lu may def? Ah, de temps en temps foo nga dem fa pour àddina dégg la.
Loo fay wut?
Foo nga dem fa àddina dégg la.
Yow boo bëggee wax fii ngay waxee ñëpp.
Man de fii laay waxee ñëpp dégg ma, waaye nag boo dem boo ci boolewaat fee, xoolal dama doon maa ngi direct na, bul wax dara, def ma la haut-parleur. Dama doon nelaw yooyu laa nelaw, fee laa jóge di nelaw boobu ba léegi bi ko jaay maa ngi nelaw. Daa mel ku ñu dorooge, dama sonn ba xam ne maa mën yenn ay xew xew Ndoumbelane bi, xam ne maa ngi ci télé, su ma war a dem télé ndax xam nga foofu. Waaw, non yooyu laa def, dama dem kii dem lijjanti ba ma bëggaan invité ba tey maa ngi ca lijjanti la may sañsa, la may nangam ak la may takk ak la may nangam, taluma dara. Waaye est-ce que doo ñëw leen kon Bigué wala jeex na mi ngi nii, gis nga dugal naa la kii, mais nag man mais te nga maa yónnee bi ko yónnee ma livre kii bicarbonate bi du ma ko am de, ba pare yónnee ma ci li nga ci am rek.
Mais laaj ko ndax yii sénégalais yi ku si bugg mun na moom da koy jaay, ndax da koy jaay lii.
Damaa xam fi ngay jaayee.
Noël yi.
Waaw, xoolal bo waaw yónnee moo ko ak gurdu bi. Xoolal léegi nga bind ma ci suuf kii bi. Waaye xoolal Doudou Coulibaly nee na est-ce que sénégalais lambda ku bëgg ci Sapin de Noël yii léegi nee na ndax bu la contacter di nga ko lijjanti, nee na waaw.
sapin de Noël yi. Très bien.
Waaw.
Na ko sénégalais yi xamee noonu.
Nee na waaw, sa prix bopp nga yor. Voilà, léegi lii nii sapin yi moo fi ñu toll ne man sapin bi man depuis ba nga wane na réellement ni mu war a mel, sapin bi neexatuma tant que bi ko defar ko bi xam nga ni rafet na nii.
Waaw.
Mais ni ko Bigué war a defaree ci boppam moo dàq lii. Déet déet yow. Ah, sapin bi sa sapin la, xool kii baa ngi nii jàll, gis nga, xool sa jouet yaa ngi nii di jàll, catalogue baa ngi nii di jàll, yii biyaar yaa ngi yooyu, gis nga waa bi. Ah, loolu mais loolu la, mais yii sax ku bëgg abonné Noël ke boo mais buñ la wow lu ñuy def, xaaral ma dugal numéro téléphone bi. Yow bi est-ce que catalogue am na numéro téléphone? Man gisuma si numéro téléphone de. Waaye du dugal ma numéro téléphone bu ñu mën dugalaale pour nit ñi ko la bëgg a contacter. Waaw, xool yii yu baax yi lay defar yii.
Waaw, vraiment am na solo.
Yii catalogue baa ngi jàll nii ni may waxee yow nii.
Fii amul entreprise buy def.
Catalogue baa ngi nii di jàll en direct.
Dem si Bigué Diagne.
Ah non, xoolal dama def haut-parleur nga nuyu gars yi lay seetaan, ñu xam ne yow laay waxal. Waa defal haut-parleur, waxal, nuyul gars yi te nga wax leen ne ku bëgg abonné Noël yii.
Publi note bi publi.
Sa xarit yi ñoom Marie Jo kan ak ñooñu ñu ngi lay dégg ak ñoom bàcc boon sa équipe bi, sa team bi. Xoolal poupée Barbie bi, wuyu poupée africaine bi, xoolal jumelle poupée africaine baa ngi noonu, xoolal ma lii.
Ku ñëwul du jafe perte de.
Ku ñëw du jafe torox.
Maa la wax lii.
Yii arbre Noël yii xeetu kii, xoolal ma jeu yi ak biyaar sànq, biyaar romb na.
Ba pare yére sañse yi,
yére sañse yi ak costume yi.
Pour fête.
Ah, costume yi pour fête yi. Xoola xale bi, wuyu ma lii, xoolal ma oto yeeg yooyu, avion yi, hélicoptère yi.
Mi ngi noonu.
Ak sañse yu baax yi ak yëre hiver yeeg yooyu, gurdu yeeg yooyu, arbre Noël yi. Arbre Noël bi ñëpp du jafe moo koy gérer. Xoola camionnette bi, wuy camion sapeur bi ak escalier ba ca kaw. Da ngaa xam lu baax na mën a tànn, da nga bëri goût.
Te day def pon ah.
Day pimpon pimpon pipan pimpon, lépp lay def. Pimpon pipan, ku bëgg lii ak yeneen ak yére nag, costume ya nag.
Xoolalee lii mooy trottinette yi. Yow bi nga lii mu tudd mooy xale yi fu ñu toog noonu, fu ñu taxaw.
Overboard wala bi ñu taxaw.
Naka overboard bi ñuy taxaw, overboard da ngi noonu.
Waaw, overboard am naa ko waa.
Waaw, lii de dama ko utal Limaamu bala ma toj sama buntu verre yi, du ma ko lii ma duma ko utal moom.
Tablette yeeg yëpp a ngi fi.
Ak tablette, dégg nga, ak am na tablette. Xoolal bi kiiwu rangeur yooyu, xoolal ma cuisinière boobu, cuisinière baa ngi noonu di jàll. Cuisinière bi.
Xoolal cuisine géante yeeg.
Ah waaw, cuisine géante. Ah waaw, da nga xam lu baax na, sama xarit bi yaa mën a tànn. Xoolalee.
Yaay sama doomu.
Wuy ma lii, sama doomu ndey kël léegi daal arbre de Noël yii bi ko Jaañ koy gérer du jafe. Bi ko yónnee ma, dimbale ma numéro téléphone bi. Yii moo koy gérer ak nag ku société buy def arbre de Noël.
Entreprise.
Entreprise buy def arbre de Noël, na nga woo sama sister, sama sœur, du jafe, bi ko Jaañ.
Prix yu amul fenn.
Prix yoo xam ne nii Sénégal di nga wër ba sonn doo ko fi gis, ndax moom prix yërmande, prix jàppale lay joxe. Waaw, prix jàppale, prix xéwal. Ngeen woon numéro téléphone bi ñu ñëw, ma teg ko nag fii ci télé bi, te nii na lañ koy jàppoo ba ci kàttanu Yàlla fii ba janvier ba février du jafee noonu. Waaw, lu ngeen soxla ba tam bi ko aussi day def sur commande. Bu ngeen amee loo xam ne da ngeen ko bëgg te gis leen ko ci catalogue bi, bi ko dafa yor ay fournisseur, bu ngeen ko woowee moom mu lijjanti leen ko, tegal leen ko sur le plat, livraison cak-cak à domicile.
Am na tamit sax ñoo xam ne dañuy entreprise yoo xam ne bu ñuy def bon, ñun dañ leen di jël.
Voilà, am na entreprise yoo xam ne Ay bon la ñuy jox pour ndimbal jaboot yooyu tamit, ñoom Piqué dañuy jël bon yi.
ay bon.
Waaw, lii daal fi mu nii moo fi ne. Léegi Piqué, dimbale ma, yónnee ma numéro téléphone bi, ma teg ko fi. Waaw, bisu nañ la Pupino neen ñu ngi lay nuyu. Waaw, xool nee na, xool xale yi nee nañ boo amee affiche moo gën. Nee nga ba affiche, defal ñu affiche.
Waaw, incha Allah.
Waaw, defal ñu affiche. Waaw, mais yónnee ma numéro téléphone bi ñu teg ko.
Ok, ça marche.
Jërëjëf ma sister, love you.
Merci, love you.
Bisous, bye. Léegi kii nag mooy sama sponsor leader.
Am na solo.
Di sama xaritu benn bakkan. Yàlla sunu borom bi moo nu boole, jaarale ko ci papaam. Papaam dénk ma ko ba muy dund, ne ma yéen ñaar ñii yéen a bokk ndey ak baay. Waaw, te boobu ba léegi nag Bika Jaañ mi ngi wéyale kóllëre boobu Alaaji Duudu Kulubali dox sama digganteeg waajuram bu góor bu ñuy jooy ba tey noppal ñu, muy Alaaji Bañ Baas Jaañ bu baax mi nga xam ne lu baax Sénégal loxo ma nga ca. Moom mooy benn baas balaa kenn di ko def, moo njëkk di tabax ay jumaa di ko may ay nit, tabax ay koñ bu mu dem romb, tabax fa jumaa, tabax fa jàkk, maye, te kenn du xam sax ne moom la. Moo gën ci jàngu bi, église bi, gënoon ci mosquée yeeg ñoomin seen. Ba pare yar njabootam, doo leen dégg ci benn bruit, yar njabootam na ci discrétion. Bi ko Jaañ mi di héritière, bu la rombee da nga xanaa nga gis oto bi, oto bi daal su temps yi oto bi mu yor fan yii, nee naa ko oto Sonko bi yóbbalewu la dara. Waaw, mais comme ñeneen ñoo ñaan yooyu, xam nga doo ko wax ci kaw bala ñu kaa catu du ko làmmiñu. Waaw, léegi nag alaaji, fi mu ne semaine bu riche.
Ma ñëw si yóbbante yi.
Waaw, ñëw si yóbbante yi, bismillah.
Yóbbante yi